Nee na rek, ana ne mi ngi nii. Moussa, bul mën nga sore comme li ma wax sànq.
Waaw.
Nee na dafa ne buñ ko jël, mais il faut ñu jël suñu action, mais ñi ñuy jox buñ leen jël.
Waaw, man maa ngi la doon jàpp ci distribution bi sax.
Da nga leen di sore rek, yow jëlal jël bi rek yow.
Waaw.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Voilà, dañuy sore rek, dañuy sore. Waaw, jox ko benn, jox ko benn. Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii encore ci Lamine Gueye bi. Waaw, di continuer rek ci distribution bi. Ñu ngi ci avenue Lamine Gueye bi. Donc di continuer suñu distribution yi, waaw, distribution repas yi. Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, waa gis ngeen gars yi de. Waaw, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, nañ jàppalante rek, lii rek mooy Sénégal, nañ jàppalante rek, dimbalante suñu biir. Buñ ko defee rek dañuy am jàmm ñun.
Coupé ko, naa ko wax.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii sur le terrain ah.
Mais bul jël seen kanam ah, Moussa.
Waaw, ñu ngi nii sur le terrain, gis gars yi sur le terrain ci distribution yi, comme vous le voyez rek. Waaw, ñu ngi nii, comme vous le voyez. Waaw, ñu ngi nii sur le terrain.
Ma jox pour éviter ñuy daw quoi.
Comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi sur le terrain nii ba léegi, ñu ngi ci avenue Lamine Gueye bi, ci distribution repas yi.
Mu ñëw, jox ko, jox ko, jox ko, jox ko, jox ko. Ndànk rek, taxawal mu jox, taxawal mu jox, c'est bon. Ñaata jeex na mu ñëw.
Joxal fii fii.
Ñi ram, ñi ram, ñi ram.
Fii fii.
Ñi ram.
Andil fii benn fii.
Jox ko benn eh. Sidi, Sidi, ndànk, ndànk. Sidi, ndànk, Sidi, Sidi, ndànk, ndànk.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii sur le terrain ba léegi ah. Ci distribution yi. Waaw, comme ni ngeen ko gisandoo, ñu ngi nii ah. Ñu ngi nii ci avenue Lamine Gueye bi. Waaw, gars yi ngi nii di distribuer 500 repas yi. Waaw, kon suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu ah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ah, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañu seen contribution. Waaw, gis nañ ni ngeen ci jàppee. Waaw, comme fii ñu ngi nekk ci wetu mosquée bi, xam naa dinaa xaw a couper parole bi tuuti nii ba ñu romb fii, incha Allah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waaw, comme yéen a ko gisandoo ah, ñu ngi nii tout le temps ci kii bi, ci avenue Lamine Gueye bi, di continuer suñu distribution bi ba léegi. Waaw, comme ni ngeen ko gisee nii, bi mooy suñu deuxième journée ci distribution bi, ñu ànd ci ak ay partenaires yu bëree bëri bëri, macha Allah. Di leen jaajëfal bu baax yéen tamit suñu mbokk internet yi. Waaw, yéen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, gis nañ seen taxawaay, waaw, gis nañ seen jàppale bi ngeen ñuy jàppale. Di leen ñaanal Yàlla rek. Waaw, yal na leen Yàlla fay yéen ñëpp, yal na leen Yàlla fay yéen ñëpp, Yàlla dimbali leen, taxawu leen. Di leen wax ne rek li mooy Sénégal, li mooy àdduna, dañuy jàppalante rek. Waaw, ku ci tane moroomam rek na ko jàppale. Waaw, nañ ko defante suñu biir rek, dinañ gis daal incha Allah lépp dina baax soobee Yàlla. Waaw, yàlla na jàmm yàgg Sénégal waaye ñun jàmm rek la ñu xam, jàmm rek, sutura, jàmm ci la lépp xaj. Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, distribution yi dañ koy continuer bu baax avec LCIS, luttons contre l'indiscipline au Sénégal. Waaw.
Donc di leen wax ne rek ñun dañuy yëngu ci lépp daal. Waaw, dañuy yëngu ci lépp, dañuy yëngu ci social, waaw, di yëngu ci lépp li nga xam ne daal lu jaaduwul la rek ñu kii ci daal. Waaw, kon ni ngeen ko gisee rek, équipe bee ngi nii, ñu ngi nii sur le terrain, ñu ngi ci avenue Lamine Gueye, waaw, di continuer di def suñu distribution tamit, di ci jàpp rek comme niñ ci tàmmee di jàpp rek. Waaw, di leen wax ne rek ngeen yokk ñu ñaan. Waaw, leen xamal ne gis nañ seen taxawaay.
Yoroo 100 francs ma jënd meew, meew bu ko.
Waaw, kii avec DJ Malick ak Nene Social. Amatuma pièce dara. Jëndaale ma foofu café, benn café, café bu ndaw. Amul ana. Ah, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii sur le terrain. Waaw, ñu ngi nii sur le terrain. Waaw, comme ni ngeen ko gisee. Ñoo ko gisandoo. Kon ñu ngi fii ci avenue Lamine Gueye ak distribution 500 repas yi ak LCIS. Waaw, kon gars yi kontaan nañ trop ci yéen, kontaan nañ trop. Donc ñu ngi fii ci avenue Lamine Gueye di jàppalante rek. Waaw, jàppalante suñu mbokk yi, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, waaw, ñi nga xam ne amuñu lu ñuy ndogoo, ñi nga xam ne metti na ci ñoom, ñu jàppale leen te Yàlla rek a tax. Kon ci seen participation, ci jàppalante bi ngeen di jàppalante ak ñun, moo ñuy mën a tax ñu mën a dimbali ay nit ñoo xam ne nekk ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, kon di leen wax ne rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, comme ni ngeen koy gisee ni sama gars yi. Foo jëm? Affaire yi jeex na de. Eh, jeex na. Kuddu, kuddu lay laajte.
Eh, amul foo kudd. Jeex na.
Waaw gars yi, comme ni ngeen ko gisee ndo, ñu ngi nii ci Sandaga, rond-point Sandaga bi, di continuer di def distribution wu repas yi. Donc di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di sant ñëpp, ah, di gërëm ñëpp. Gis nañu seen taxawaay, gis nañu ni ngeen ñu jàppale, Yàlla rek a tax. Waaw, képp ki nga xam ne rek def nga ci sa dërëm rek, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla mën-mën bi yokku. Waaw, li leen wax ne rek ñu ngi félicité ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, ak ki nga xam ne rek dugal na ci dërëmam. Fii nag, fii moom daf xaw a lëndëm nii sax, moo tax xawul leer noonu tuuti. Waaw, mais ñu ngi sur le terrain ba léegi, ñu ngi côté Pétavin. Waaw, kon ne di liggéey rek, waaw, liggéey rek, ñaanal ñëpp ah.
Nañ dem ñu joxe suuf bi, nañ dem joxe suuf bi. Ñi am nañ. Non, comme ni kaay kaay dox. Kaay kaay leen. Kaay leen, kaay leen, kaay leen, kaay nañ ñëw. Nañ ñëw. Moussa Ndiaye. Moussa Camara.
Ah.
LCIS.
Ah, gis nga sama gars yi ngoog de ah.
Ñu ngi nii de.
Waaw, ñu ngi nii ah.
Nañ bàyyi di convoquer jeunes yu mel ni LCIS te duñ jàppale. Convocation pour lan, pour lan?
Pour lan, pour lan?
Bàyyi ñu liggéey.
Help and clean mind. Ah, dimbalante ak raxas xel.
Ah, jeex na.
Waaw, jàppale les malades mentaux, les SDF et les enfants de la rue. Def te Yàlla tax. Merci beaucoup.
Ah, comme ni ngeen gisandoo ah, sama gars yi, comme ni ngeen ko gisandoo, gars yi ngi nii. Ah, ba léegi ñu ngi sur le terrain. Ah, ci distribution bi rek. Ah, gars yi, yéen a ko déggandoo ah, nañu jàppale. Waaw, nañ jàppale jeunes yi quoi, nañu jàppale bu baax, parce que ñun Sénégal moo ñu ñor quoi, moo ñu ñor. Waaw, ku bëgg sa réew rek, Yàlla lay defal jàmm quoi. Ndax réew bu nekk rek tool la. Ñun nañ jàpp suñu tool, tool bi la ñu am muy Sénégal. Waaw, nañ jàpp suñu tool, ñu béy ko ngir ñu mën a am meññiteef bu baax daal. Waaye comme ni ngeen ko gisee nii, convoi bee ngi nii di raam ndànk, di xool ñi nga xam ne rek ba ñu naanee café amaguñu luñ dugal seen biir. Am na ñoo xam ne sax amuñu café, ndeysaan. Ah, yéen ñi nga xam ne jàpp ngeen ci, ñu ngi leen di ñaanal de, fàttewuñ leen. Waaw, ñëw leen, ñëw leen, fàttewuñ leen, yokk leen ñaan yi rek. Ah, dafa mel ni gars yi dañ dégg sama kàddu de. Maa ngi doon wax ni fii dafa lëndëm de, ma ñu kii rek ñu taal lamp yi ah. Mais gars yi dégg nañ sama kàddu ah.
Xelil ñaar ñett.
Mais gars yi, dama dugg fii, affaire bi lëndëm. Ma ne waaye gars yi, fii lëndëm na de, gars yi taal lamp yi. Ci maa ngi koy wax ci live bi nii, xam naa dafa am ku ma dégg rek. Ah gars yi, comme ni ngeen ko gisandoo, mais ki def lii ah, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal bu baax ah. Nii la de, ah, nii la, nii la quoi, ngeen jàppale ñu rek. Ah, Sénégal suñu Sénégal la quoi, ñun ñëpp a ko bokk. Ah waaw, comme ni ngeen gisee rek, gars yi ngi nii ah sur le terrain ci distribution 500 repas yi. Kon di leen ñaanal yéen ñëpp ah, képp ki nga xam ne rek daf nga ci sa doole, daf nga ci sa mën-mën, sa kattan, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Waaw, yal na Yàlla yokk mën-mën bi. Waaw, yal na Yàlla yokk mën-mën bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp ah, ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ciy woo ñëpp ñi nga xam ne sax bëggoon nañu def sax, ñi xaw a am benn sikki sàkk sax, nañu yokk rek, nañu yokk. Waaw, nañu yokk quoi, nañu yokk. Waaw, ñu ngi leen di xaar nag pour prochaine sortie bi tamit. Waaw, ñi nga xam ne jotaguñ ci def, nañu yokk seen doole tamit, ñu def ko ci. Waaw, DJ Malick Ngok, LCIS, waaw, Massa Ngok, waaw.
Help and clean Help and clean mind.
Ça c'est Ibrahima. Waaw.
Moom malade mentaux yi lay, il faut ngeen wax ko aussi ah. Association la yor, malade mentaux yi lay gérer. Fépp fu malade mental nekk ci mbedd bi, dinañ dugal numéro am après ci Facebook bi.
Incha Allah.
Fépp fu malade mental nekk ah, boo leen ko wooyee mu ñëw, wat ko, sang ko, defar ko, gérer ko ba mu baax, n'est-ce pas? Soo ko dugal ci kër su mënee nekk. Ah, xaaral, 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 xaaral ma jox la, xaaral, xaaral, moytu, moytu. Jox ma ana barke.
Waaw, ñoo ko déggandoo ah, mooy Ibrahima. Waaw, moo nekk ak ñun ci terrain bi. Waaw, moom mi nga xam ne mooy gérer malade mentaux yi nii. Waaw, kon gars yi jàppale leen ko moom tamit ah, ku jar a jàppale la aussi. Waaw, ku jar a jàppale la, incha Allah.
Supp bi rek moo des. Selo, selo, selo.
Ok gars yi, ñoo ko déggandoo. Selof tamit mi nga xam ne jàpp na ci liggéey bi, ñun tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaw, Selof, ñu ngi lay remercier, ñu ngi lay wax un big up. Waaw, di wax ne rek ah, ñu ngi lay ñaanal tamit ah, Selof, li nga def rafet na, nga mettre à notre disposition benn pick-up nii. Waaw gars yi, nii la gars yi, nii la, na ñëpp a ñëw ah, na partenaires yi ñëw, na partenaires yi ñëw, yokk leen ñu doole, xam nga, yokk leen. Ay jeunes lañu quoi, dañoo bëgg suñu réew. Jàppale lañ ñu, jàppale lañ ñu, waaw, jàppale lañ, jox lañ ñu oto, jox lañ ñu logistique, ñu mën a liggéey, liggéey bi yokk. Bëgg nañ dem ba ci région yi. Waaw, bëgg nañ dem fépp ci 14 régions du Sénégal ah, parce que du fii rek ah, du fii, du Dakar kese, bëri na fi ay kii yoo xam ne ñu ngi ci région yi, xam nga, sans domicile fixe. Am na ñoo xam ne dañu sonn, amuñu lu ñu fejoo, xam nga, am na ñoo xam ne amuñu lu ñu lekk. Ngay duñ la mën a wax daal seen soxla, duñ la mën a wax seen soxla. Kon ñun nañ leen jàppale quoi. Waaw, képp ki nga xam ne rek Yow Yàlla dimbali na la, am na lu mu la suturaal rek, def ci sa doole. Xeebuñu dara, xeebuñu dara, 10 dërëm, 5 dërëm, 2 dërëm, lu ci waay def rek, lu ci waay def, Yàlla moo lay fay quoi, Yàlla moo lay fay. Kon di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal un big up à Selov. Waaw, Selov mi nga xam ne il a mis à notre disposition une voiture, benn pick-up, pour ñu mën a def distribution yi. Leen di jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne nag def nañ ci seen alal, def nañ ci seen doole, def nañ ci, jox nañu lu bëri daal ñëpp. Waaw, ñu leen di jaajëfal quoi. Waaw.
Gars yi na waxu mbokk.
Amadou, foo bokk?
Mais soo defee nii micro bi, son bi du ñëw. Ah.
Am nañu.
Agels na wax, na wax.
Vraiment, c'est Amadou Wade, président de l'Alliance des entrepreneurs du Sénégal. Donc comme ni ñu ko gisee tey, en tant comme d'habitude, def nañ ko benn yoon, defaat ko tey. Donc kon nañ ci au Sénégal avec Malick et toute son équipe. Donc ñu ngi ci gars yi, ñu ngi ñaan nañ ñu ñuy jàppale. Képp ku am saaku ceeb wala soble wala diwlin ak lu mu mën doon, nga indi ko, wala nga participer par Wave ou Orange Money si numéro yi nga xam ne joxe nga ko. Bu ko defee ñu koy gën a mën a def. Tey 500 barquettes lañ def, 500 repas, mais doyul, jegewul sax doy. Kon bëgg nañ Ñu def 1000 repas incha Allah.
Moussa, nañ dem.
Kon gars yi, loolu lañ leen di jaay.
Waaw gars yi, ñoo ko déggandoo. Kii mooy Amadou. Donc ñoom ñooy association jeunes leaders du Sénégal, entrepreneur du Sénégal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne kontaan nañu trop. Comme ni mu ko waxee rek nag, ci gars yi jàpp na, ñëpp ñëw na, partenaire.
Na ñëpp ñëw. Prochaine fois ku nekk cotiser et puis voilà, DJ Malick prend le téléphone. Ñi ngi dellu ci beneen endroit. Merci beaucoup de nous avoir suivis, merci beaucoup à tous.